Jëf mbokki internet yi, ñi ngi am mbégte kontaan te saa su ne ànd ak yéen ci suñuy programme. Gis ngeen ñi ngi fii ci kër Mbir Ndaw, champion bu mag bi moo war a génn muy Tony Junior, xale jandeer bi. Nee naa leen sept combat la def, sept victoire, ay ndaanaan kese la daan. Moo daan Boy Ndoy, ah daan jël dem jël daan Boy Serif Lo, ay ndaanaan kese la daan, daan Boy Sadio, daan doomu Jalaaw numéro 2. Combat bu mujj gis ngeen ko mook Poka, mu jàpp ko daan ko jël bu rëy. Nee naa leen kooku ndaanaan la. Mu war a bëre tey huitième de combat am, dox ci digganteem ak Jackson. Jackson di ndaanaan di xale moom itam, ay combat am gis ngeen ko, def cinq combat, am ci quatre victoire, benn défaite la ci am. Jallo moo ko daan, wala nga ni fils de Sallo. Gis nañ ko mu daan Yanka Junior numéro 2, daan Raskas, daan ku mel ni ay champion yu bëree bëri. Mën nañ leen lim, mën nañu duñ fi jógee, mais nee naa leen ndaanaan la. Di ngeen am combat bu neex. Fallou Ndiaye moo ñu woo, Baol Production. Grand combat bi dox ci diggante Bulldozer. Bulldozer ndaanaan la, gis ngeen ko lim def ci combat, def ci làmb, def ci 10 combat, 9 victoire la ci am, am ci benn défaite. Kan lay dajeel? Caatu Yaraax, def 9 combat, am 8 victoire, am benn défaite. Combat spécial bi dox ci diggante Ada Fass, ndaanaan la moom itam, war a dajeel Jokkel. Waaye xam ngeen ni Bou Siteu ndaanaan la moom itam, dina fa daale laale ak Laurent Ndiago. Waaye Bekaay 2 ndaanaan la moom itam, dina fa dajeeg Sokh 2. Mais dañuy bala ñoo sori rek, dañuy dem jëlaat ambiance, waxtaan ak yenn amateurs yi, waxtaan ak yenn ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci bis bi ak ni mu waajee bis bi. Ñu dem ci biir te ñëw. Ba léegi rek ñu ngi ci biir kër gi, ah ñu ngi ci biir kër Tony Junior, ñi ngi kër Mbir également. Ba léegi ñu jël réaction rek, waxtaan ak yenn champion yi nga xam ne fekk nañ leen ci bis bi, ñu laaj leen nañ lañ waajale bis bi. Ki ñu taxaw muy champion bu mag, heure bu ñu gisee Tony gis ko ci ginnaawam, muy Elton, Elton bu kër Mbir. Kenn ku ne gis na, yàgg na ko gis Thiès, mu ñëw def fa ay jaloore. Elton, maa lay ziar.
Kara, ñu ngi lay delloo ziar wér, di wax onsi billah bismillah inna wali Yàlla baraka ci Amad Bamba Xaadim Rasul. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñëpp, di la fay bu wér.
Ngeen jëm ci bis bu am solo, yéen ak Jackson 2, nu ngeen waajalee Tony Junior?
Waaw, bis bu am solo la, ndax bis bi mën nañ ni combat de déclaration la. Sa waay mën na si déclencher quoi. Te ñaan nañ Yàlla mu dem bëri ji grand combat, waxuma spécial. Maam Jackson 2 man amul danger si man.
Amul danger ci yow.
Waaw, amul danger, ndax maam Tony man wóolu naa ko wóolu boo xamante si nii, maam gëmu ni maanaam am na benn mbër boo xam ne dinay bëri moom ma am benn njaaxare wala tiit.
Moom Jackson 2 ndaanaan la de, ku bëreeg Raskas, bëreeg Yankaw Junior, ah bëreeg Zal Bawol.
Non, Tony moom mënoo kaa limal tey, soo ko bëggee limal da ngay sonn, ndax boo xoolee tamit li mu def si lutte traditionnelle bi, yaakaar naa daan na fa champion boo xam champion yoo xamante si nii peut-être mën naa ne Jackson mënu leen a daan.
Lu tax lool?
Damaa xam ni mënu leen daan rek, ndax xam naa ni maanaam man xam naa li mu liggéey, te maanaam moom depuis muy commencé di fooye làmb ba léegi. Maanaam man ak moom mën naa ni ñooy ànd, te peut-être xam naa li muy bëre, xam naa lu mu capable ak lu mu capable.
Lan ngeen ko préparé ci combat bi, xeex wala bëre?
Lépp la préparé, maanaam comme li ma doon bëgg wax naa, depuis mu commencé làmb ba léegi man mosuma kaa conseillé si làmb, barki Alxuraan karim. Depuis maanaam muy bëri xal ay mboqam sax, boo dee xool daaw na ñëw peut être ñun équipe booy ndaw yi rek daan ànd, mu dem ñu baasal ko, mu bëreeg benn booy daan noonu ñëw. Dama koy wax du mu la conseillé, ndax xam naa li muy bëre contact, xam naa li mu mane. Léegi rek am na benn sama tons bu ñëw di ma laaj noo leen pare, mais dama kaa xamal ni que ah mënuma ni nan lañ pare, pare nañ fépp, mais sa waay moom amul conseil man.
Amul conseil daal.
Man waaw, man boog bu dee ko sama côté. Saa bu demee war a bëre, dernier réglage yi ñuy wax man ak moom, ma ni ko xam nga xam naa. Kon la ma la daan wax rek. Loolu rek laa koy tàggoo chaque jour.
Kon di la jox rendez-vous stade.
Incha Allah, ba si kanam rek lépp dina leer.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ba léegi rek sama réalisateur bi Mor, ñu ànd dugg ci gars yi, waxtaan ak ñoom ba léegi. Laaj ñeneen rek, ñu taxaw ak ndaanaan li Sarko. Mbokkum ndeyam Tony Junior, maa lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax kay.
Daa mel ni yéen a ngi ci bis bi de.
Waaw, ñu ngi si bis bi de waaj nii. Mooy loolu, prêt pour tout nag. Billaay, pare nañ fépp.
Bis bi lu mu laaj?
Bis bi tey dara rek ak mooy loolu, tekk si taa rek, yaa ma gën a xam lu mu laaj ñu jox ko. Oui.
Da ngeen koo xeexloo wala da ngeen koo bëreloo?
Non, dañ koo bëreloo. Oui. Gan gi nag foog nañ mënu ñoo xeex, mais bu ñëwee si xeex tamit ñu defal ko affaire.
Jackson 2.
Jackson 2, waaw.
Ndaanaan la de.
Ñoo ko man, duñ moroom, billaay. Billaay, résultat day ñëw, ndam rek incha Allah.
Gaynde, siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Naka mu?
Oui, nice ni.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu si jàmm bu baax.
Da ngeen a calme de, lan la?
Non, gars yi dañoo toog nii ndaw rek. Waajal affaire yi quoi, mooy loolu. Waaw.
Jackson 2 ngeen am de.
Waaw, Jackson 2, waaw, xam nañ ko nag.
Xam ngeen?
Waaw, xam nañ ko bu baax.
Da ngeen koo xamee?
Non, seetaan nañ ay combat am. Xam nañ lim foore ak lim faiblesse quoi. Waaw.
Kon daal jàngat ngeen ko ba pare.
Waaw, jàngat nañ ko bu baax a baax a baax.
Loo yebee Tony Junior?
Waaw, Tony moom instant yi pare na moom. Ku ko xool daaw ak ren rek xam ni mbër mu dul xaar la daal. Moom day entraîner, day compétir, te tamit mbër la quoi. Xaj na sax zone des Niayes moom fi la dëkk, fi la yoroo, mais gars yi xamuñu ko. Mais ndaanaan la, champion la. Waaw, te xam na ni ki muy dajal, xam nga mbër mu gaaw la. Mais loolu bala moo bëre ñu bëre si kawam, jàpp ko daan ko bu neexee Yàlla suñu borom. Loolu kese mooy làmb ji, amul leneen. Waaw, Tony moom pere na quoi. Waaw, Tony moom pere na bu baax a baax a baax. Waaw, champion la daal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi kër champion de Tony.
Waaw, ñëw rek, xam nga, yokk ko doole, di ñaan Yàlla defal ko ndam bu sedd guy rek. Waaw.
Bu amoon loo koy conseillé ci combat bi, lan lay doon?
Waaw, Tony champion la, ndaanaan la, daje na ak mbër bu nekk. Xam nga, kon maam amuñu luñ koy dolli quoi, dañ koy wax mu tey rek, jël temps bañ a yàqamti. Waaw, li si des ñu ñaan Yàlla jox ko ndam, ndam lu gaaw lu sedd guy.
Xam ngeen adversaire bi, Jackson 2?
Waaw, Jackson mbër rek comme mbëri, te Tony moom fi mu toll nii adversaire jaaxalatu.
Lu tax?
Tony ñam na luur, ñam na lesen, ñam na ko mën a bëre, ñam na ko mënta bëre, ñam na ñëpp, te ñëpp daan na leen. Kon kay kenn jaaxalatu ko. Instant bii nii liñ koy conseillé mooy na tee rek. Waaw, li si des ñu tàllal loxo yi Yàlla mi yor ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy.
Jaajëf.
Jaaraama.
Taxaw ak champion ba léegi, Siteu.
Waaw, naa.
Mbokkum dayum Tony Junior, bégee naa la.
Waaw, fii la ëppee maam.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, bu leer kay.
Yaa ngi waajal bis bi.
Billaay, di ko waaj nii kay. Pare rek comme niñ ko doon defee chaque année. Saa moo ñu ko taamal, lu gën a naan moo ñu ko taamal, bëre daan ñibbi. Noonu la demee. Sa waay nag champion la.
Jackson.
Waaw, mais sa waay moo gën a ne champion nag de.
Moo gën a nekk champion.
Fuuf.
Est-ce que da ngaa faral Tony rek?
Non, faralu ma ko. Man dem naa combat am, ñaari combat am seetaan naa ko. Gis naa bërëm, mais bëre sa waay ak bëre bee.
Am na différence.
Bu baax.
Kon daal yow yaay wax Tony li muy bëree tey.
Barki Alxuraan. Kay dem naa combat am, ñaari combat am seetaan naa ko bu baax.
Moog Raskas nga seetaan?
Non.
Wala moog Yankaas Junior?
Moo Yankaas Junior bi ak kii.
Ak Zal Bawol.
Zal Bawol, seetaan naa ñaari combat am yooyu yëpp. Waaw, champion la nekk. Champion dëgg, mais suñu mbër bi suñ jàppantee doole dina xam.
Buñ xeexee nag?
Suñu xeexee, sa waay moom xeexkat la.
Tony.
Waaw, mais tamit sa waay moom champion la, mais xeex moom mënuñu ko moom.
Côté mobilisation bi, fu ngeen ci toll?
Waaw, waaj nañ bu baax bu baax a baax, pare nañ ko fépp nekk. Billaa walaay, te après ngay xam suñuy dem stade ngay xam lépp dëgg la.
Kon ñu lay jox rendez-vous ci kanam.
Waaw, si kanam, waaw. Yàlla may ñu ndam.
Am jàmm.
Maa am jàmm bu baax.
Daa mel ni pare ngeen fi mu toll de.
Waaw, pare nañ, yàgg na loolu, kenn waxatu ko.
Bis bi lu mu laaj?
Waaw, bis bi moom jàpp doo daan rek, waaw. Waaw.
Côté mobilisation fan ngeen ci toll yi, kaar yi ak tiset yi?
Loolu moom kaar macha Allah, loolu moom ñu ngi si moom. Waaw, côté boobu moom tiituñu si. Waaw.
Siteu, bëgg naa la.
Kara, maa lay ziar.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Daa mel ni pare ngeen de.
Waaw, instant yi moom pare nañ quoi, ñu ngi ci détermination bi, ndaxte yaakaar naa làmb ji ni wax ay weer war ni tey la, ay minutes yu ndaw moo ci des rek. Kon pare nañ quoi, ndax suñu mbër instant yi ni ñu ko gisee, ñun jàpp na ni instant yi ça y est quoi, arbitre soufflé rek moo fi bàyyi sa waay. Su arbitre soufflé rek xoolal ñu wàcce ko, ndax sa waay li mu liggéey xëjul ci gars yi.
Jackson 2.
Jackson 2, ñun dina ñëw rek fel ko jàll. Ñun li ñu liggéey xëjul ci moom, taxul ñuy jóg. Ñun li ñu daj, non, Jackson 2 mënuñoo arrêté ñun. Ñun dañoo travailler.
Kon di la jox rendez-vous stade.
Waaw, dara di woo gars yëpp rek, waaw, xam ne day ñëw Tony def lu garaaw, waaw, mooy loolu.
Noonu la demee nag.
Ci loo nekk?
Naaj kay, maa ngi nii rek gaan di la namu.
Yaa ngi am jàmm.
Naaj kay.
Yaa ngi kër mbir de.
Waaw, maa ngi kër mbir kay tey.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, tey sama benn doomu ndey, benn doomu Jandeer. Waaw, ñu wax Tony 2. Waaw, moo am bis quoi. Waaw, tey nag boo gisee champion yi Jandeer yëpp ñu ngi fii dayee fii tey, waaw.
Tey daa mel ni tundu Jandeer dañoo mobiliser nekk si ginnaawam.
Waaw, noonu la demee nag, ñu Yàlla ni leen yàgg a mel quoi. Ni leen yàgg a mel, ku si am bés day mel ni sa morom moo ko am, mooy loolu. Te ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy si kaw Jackson 2.
Ana laay?
Waaw, laay mi ngi gàlle.
Mi ngi gàlle.
Waaw, mi ngi nekk.
Ñëwagul.
Non, mu ngi jàll, mu ngi waaj bu baax a baax di pare, waaw.
Waaw, baax na, ci kanam kon.
Waaw, moo loolu. Aywa Kara.
Ñu taxaw ak champion beneen ba léegi, ah, Sa Thiès. Bëgg naa la.
Delloo bëggee Baye Kara.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa am jàmm.
Sant nañ Yàlla wér kay.
Tey daa mel da ngaa ñëw dooleel sa doomu ndey de, Tony Junior.
Noonu la demee, ñun ñëpp dañuy ñëw dooleel suñu doomu ndey. Dem ci jàmm, incha Allah, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci ko Jackson 2, incha Allahu rabbi.
Xam ngeen adversaire?
Waaw, xam nañ ko, xamul làmb nii rek. Te am nañ yaakaar, incha Allah rabbi, bu fekkee Yàlla mi may nangul, incha Allah dañu am ndam soob Yàlla. Soob Yàlla, loolu lañ koy ñaanal parce que liggéey na ko te wane na loolu noonu encore. Te am naa yaakaar li ne ci moom ñëwul ci Jackson 2. Waaw, am naa yaakaar loolu.
Jaajëf.
Aja ba léegi rek gis ngeen ñoo ngi ci kër gi, ñu toog ak ndaanaan champion di Bathie Seras numéro 2, ñu gëj koo gis nag. Xam naa ni instant bi moom car macha Allah. Ah Bathie, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar, ñu ngi lay bégee.
Ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa am jàmm?
Sant alhamdulilah.
Mais temps yaa ngi noos de.
Waaw, gis nga, waaw, non faa ñu noos.
Foo làqatu?
Non, ñuy Kër Matar rek. Ñu ngi amoon benn combat nag moo waroon am février bi passé. Mais dama ko rapporté quoi, peut-être xam naa après Korité bi incha Allah.
Fan lay amee?
Non, Dakar, arène nationale la woon.
Arène nationale, kan moo ko tëgg?
Ah, Big Pato moo ko tëggoon.
Ah, journée Big Pato yi la woon.
Waaw, Big Pato moo ko tëggoon quoi.
Sa adversaire moo daw wala yow yaa daw?
Non, guy gi non, dafa am ay réglage yu xaw a manqué tuuti.
Ah, guy gi nga amoon.
Waaw, guy gi laa waroon am quoi, mais xam naa du si moom, du si man aussi. Peut-être mën naa xam après corps bi daal laa gën a yaakaar quoi.
Mu taxawaat.
Waaw, mu taxawaat, waaw.
Mais tey daa mel ne yaa ngi kër Tony Junior de.
Waaw, sama doomu ndey Tony Junior, ñu bokk benn écurie, écurie Falang. Di ziar sama gars yëpp, mu doon écurie boo xam ne bari na trop ay champion. Mais Tony moom ku koy yóbbu da ngay dem ak xel bu dal.
Lu tax?
Duñ am dara lu ñuy dure, non, dañ ko xam, champion la quoi.
Champion lay dajeel.
Ndaanaan la, non, Tony super champion la. Taw sa waaye nag xam naa Jackson dina am lu ko bett trop parce que mun na jàpp ni Tony mbëru mbapat la, or ko demeewul noonu. Tony mbëru mbapat la, mbëru arène la, am na def na sept combats, sept victoire. Xam nga kon kooku ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Tey dañuy renouveler rek, dañuy dem rek bërewaat daan ñëw incha Allah.
Te car macha Allah ñim dajeel ñëpp mën nga ne bu sept combats yëpp mën nga ne cinq yëpp moo leen njëkk a déggloo muñal.
Maa la wax lool.
Ñu mel ni Boy Ndoye.
Ñu musul daanu rek la daan.
Ah, fils de Sadio.
Ñu musul daanu rek la daan.
Ah, jël dem.
Jël dem.
Ah.
Dem mbapat ñu toj ko. Ay général bu Malika daan ñëpp. Xam nga kon kooku ndaanaan la, dafa neex na yóbbu daal si gàttal.
Kon daal seen xel dal na tey.
Torop torop torop, dañuy dem jàpp daan ñëw incha Allah.
Jaajëf.
Ok, xewal ñuy bëgg.
Ak champion moom itam ñu gëj koo gis, doomu Ségal. Bëgg naa la.
Waaw, ziar naa la.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla wér sax.
Yow temps yi daa mel ni maa ngi dégg sa combat de, yaa ngi Modou Anta numéro 2.
Waaw, moog Anta 2 danoon ko dox. Waaw, mais Yàlla def na moom combat bi xam naa dina taxaw incha Allah.
Waaw, li ci des daal bëriwul.
Non, bëreetul incha Allah. Waaw.
Mais foo nekkoon?
Maa ngi sama ruq dul di entraînement, di ànd ak waa Sëgal yi. Tey sama doom day xelu muy Tony Junior.
Tony Junior.
Waaw, si moom mu nga xam ni vraiment moom xale bi yaru la, mën a bëree. Waaw, te ñun moom wóolu nañ ko, wax dëgg Yàlla moom wóolu nañ ko tamit, moom sama idole la quoi, sama idole la.
Mooy sa idole.
Waaw, mooy sama idole, waaw. Di ko ñaanal ndam, waaw, mu teelu rek toog si tànkam rek incha Allah. Moom kenn du ko wax ba xam demal dem, moom su ñoree rek incha Allah mooy la incha Allah. Moom lu mu def baax na, moom borom baax la moom. Waaw, parce que Yàlla xam na ni contact na, entraînement na, def na lépp, waaj na lépp. Du ko ñaan suñu borom, suñu borom may ko ndam incha Allah. Waaw, incha Allah, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf mbër.
Ak moom la gars yi wax ba léegi.
Waaw, gis nga.
Est-ce que mën nga ñu cee ñamalaat tuuti?
Waaw, mën naa la si mosal tuuti waaye Damay wax sama doomu ndey ba pare.
Ñëwal. Non, dinañ foofu la ñuy tëjee.
Waaw, damay wax ni bisimilah jàmm rahmaani jàmm rahim jàmm, yàlla na jàmm yàgg. Seck Ndiaye ak Atoumane Ndiaye ma Ndiaye ngoon a tënk géej abu dem a bàyyi ma may jëmoon jamaas jëm ko fandeen maa ngi jooy onga Ndiaye moomu Ndiaye mënatu bekaan mbaaxaan ma des sa denn njugee maana Sàlla Ndiaye ma xada jëbër géej ak Mbay Ndiaye ma des sa beñ ba. Bisimilah fenkalee menkalee fenk na si jant Yàlla bi Yàlla mu tere fajar ma jar tafsir moo di këng sa loxo ma xëy nga loxo ma xëy Abdou Karim Abdou Karim du bëggul xatar na góor xatar na jigéen kaf sin kaf sin dubu kiin dubu kiin dubu fa Yàlla sa laalo Mohamed walaal Mohamed Kumba Sara nguru nguru dumbe nguru tamba dumbe jasigi tamba dumbe jasigi tamba dumbe kufranto kufranto ke takasum toke takasum toke loy metti toke la tandiri tandiri ngafo nga fallan fallan bana mana ala ena du jàmm tooke ala du jàmm tooke yéen diggante nit ak jinne ak jaan seytaan njuumara bay si njaay su kulum musulum junolum konrang konrang may mën a tenk sere tenk sere dana nekk naan mën ko du ko yee du ko yaa.
Saa maa lay
Jaafañ gàgg mu ko misaawel ku ma ngali séeréer sango.
Saa ku la jàngal baak?
Non, xam nga li butéel bi def rek la sañ bi xeeñ.
Lan la biteel bi def?
Butéel bi su xeeñee rek sañ bi day xeeñ loolu parce que ñun ay sëti falang lan.
Sëti falang.
Waaw, dañoo juddoo jandeer, yoroo jandeer, nekk si ay keppaaru mbër, kon tey faaw ñu bàkku ñun.
Dama laa bëgg ñu def émission spéciale, ñu teg sabar yi teg yëpp.
Loolu war naa mën a ne, loolu war naa mën a nekk.
Mais tey sa doomu ndey mooy bëre de, Tony Junior.
Tony Junior neex a faral, ànd naag moom mbapat fu ne, fanaan nañ fu ne, lekk nañ reer bu ne, fanaan nañ fu nekk si mbapat. Man dama koo xam, sama rakk la.
Nga war koo yóbbu tey muy war a daje Jackson.
Waaw, ànd ak xel mu dal rek. Waaw, parce que xam naa ko, xam nga luy naaw neex a sànni te boroomu jaala neex a jàngal yut.
Te yooyu yëpp mi ngi ci moom.
Yooyu yëpp mu ngi ci moom. Noonu la dem teg teggi lay bëree. Tony Junior képp ku mu tolloo, ku tolloo ak moom rek, koo xam ku muy maasal rek moom moo la man, ndax ndaanaan la, dafa fooyee bëre bi muy nekk xale ba léegi mu ngi bëre di bërendu si mbedd yi.
Dakar nag xamaguñ ko quoi, mais après incha Allah dinañ ko xam.
Waaw, di la jox rendez-vous kon stade.
Waaw, incha Allah, yéen Yàlla teg ñu si yoonu jàmm rek.
Amiin, jaajëf.
Tawfekh di ko ñaanal ndam bu rëy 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 lu sedd guy, waaw.
Promoteur bu mag, kenn ku ne xam ko ci simple, muy mbokkum ndeyam Jax Mounir Production. Gis ñu gis ko daaw ci saison bi mu organisé ay mbapat yu am solo fee ci Pout, tëgg ko ci stade municipal bi ñaari yoon, ñu ñëw fa mu tegal ñu fa ay mise yu am solo yoo xam ne mën nañ li muy am ci côté boobu noonu bëriwul. Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Di leen jaar bu baax, di leen masawu coono ci déplacement bi ngeen def ñëw ba fii. C'est vraiment lii moom mooy dundal làmb. Da wax dëgg Yàlla, yéen ku leen gis xam ni ñu jar a jàppale ngeen, ndax champion yu ndaw yi ci région yi, lii moo leen mën a génne. Waaw, wax dëgg Yàlla moom du ñu mën lu sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla, waaw.
Ñu gis Tony Junior am bis nga ñëw taxaw ko, yàggul dara ñu gis sa mbapat mu ñëw fa finaalu.
Waaw.
Moom ak carrière 2. Waaw, tey mu am bis nga ñëw taxaw ko, sa digganteeg Tony.
Waaw, sama digganteeg Tony histoire bu yàgg la. Boo xoolee magam Tony, bu muy commencé bëre, man maa ko yoroon. Maa daan ànd ak moom di ko yóbbu si làmb yi muy bëre ji. Ñuy dem ba dernier combat bi muy bëree ak Boy Gendar, man maa ko yóbbu. Bi mu demee nag ba nga xam ne rakk ñi màgg na, Yàlla dogal moom mu ñëw jël lenge yi. Moom it fi magam tegoon tànkam si man mu teg ko fa. Ni ma bu ma sañoon heure bu ma amee combat dama lay ñëw jël si, wala nga ñëw ànd ak man, naa lay gis rek. Wax dëgg Yàlla may ànd ak moom, mu nekk xale bu neex a jàppale, xam ngeen ko, parce que dafa gëm li muy def. Te nit bu gëmee li muy def rek neex a jàppale. Ma ànd ci ak moom, làmbam jëlee passé maa ko yóbbu. Biig la ma woo ni ma kenn du ma yóbbu, yaa ma yóbbu stade. Ma ne ko non, man dimbali ma, dama sonn. Mun ma dimbali ma rek. Moo tax ma def déplacement ñëw gaare fii, fas ko yéene yóbbu, di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Xale bu neex a jàppale la, am na yar, gëm na li muy def, te waa tundam merewuñ ko, waa tundam merewuñ ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ñaan daal Yàlla may ko ndam lu leer nañ, may ko yeneen i ndam. Tey bu góorgóorloo nit ñi jàppale ko rek, li ci kanam raw li bët. Waaw, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat daal.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf, merci. Yàlla na Yàlla jàppale leen.
Junior dafa mel ni dafa nekk ci wàccaayu génn. Gis ngeen ñi ngi yóbbu saako yi noonu, mais xam naa du yàgg dara ngeen gis champion bu génn, mooy Tony Junior, war a bëri ji fële ca Dakar. Ñu xool noonu, kaay Mor, kaay Mor, jëlal loolu. Ñi ngi noonu, gis nga ña ngay wis dugub, dugub su ànd ak xorom, mais champion bi mi ngi nële sol benn mbaxana, moom Tony Junior. Mi ngi noonu, mi ngi noonu génn néegam, mi ngi noonu sol moyen Sénégal bi. Waaye jëlal ma biteel yi, gis nga ñi ngi teg ay biteel. Tony Junior mi ngi noonu, mi ngi noonu génn, mi ngi noonu génn, mi ngi yor benn béjjënu kooba, ñu tegal ko benn ànd, samp na béjjën ba ci suuf, sampaan na beneen béjjën. Tony Junior a ngi noonu, ñamaandal ñu ngi naan ay reer leen cey. Tony a ngi noonu, Tony Junior a ngi noonu, Tony a ngi noonu waaj a génn.
Champion doo xaw sigi. Ah, yoroo leen bëri yéen doon nday yëngal. Ah.
Waaw, lu ngeen yëngal. Noo gisee champion bi?
Non, to pare na. Waaw. Pare na, nice. Lépp jàmm.
Fii lan la mbër mi yëg?
Ah.
Ma ne fii lan la mbër mi.
Non, instant yàkkamti rek. Dem bëre jàpp daan rek, amul leneen. Barke
Fëgg na, fëgg na loxo yi, nee na heure bi jot na.
Fekk am na lu nekk moom lu gars yi xamul nag.
Muy lan?
Muy mbër la, mbër.
Mbër.
Waaw, mais gars yi xamuñu ko ba tey.
Waaw, mu ngemb nga doog koo xam.
Waaw, mu ngemb nga doog koo xam, mais mbër la. Champion la de. Barke Seydina Mohamed.
Supporter yi Tony ñi ngi noonu, ma ngay saraxe moom Tony, ma ngay jël ay mbuus di saraxe. Lan lay saraxe? Ma nga ca sarax ya. Tony ngi noonu ca sarax ya, ay mbuusi soow la, ay mbuusi suukar, tàngal, miskit, moom la Tony saraxe noonu. Gis ngeen ma ngi koy sarax xale ya, xale ya la koy sarax, xale yi lay sarax noonu moom Tony. Gaañ na.